Pënd ga wureegul ci diggante Aquatech ak askan wi jëfandikoo ndoxam forage yi ci diwaanu Thiès ak Njaaréem. Pënd booba sax moo wëy ba ci diwaanu Ngoy. Askan nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo forage ya nekk ca Ngaskop ak ca Batal, bokk ci kuréel gi nga xam ne moom lañ tuddee Sàmm Suñuy Forage, ñoom de nee nañ fa séene wuñu benn yoon joxe seeni forage luñ ca góobe gar kenn ci ñoom.
Léegi suñu xeex tey mooy ñuy interpeller le président de la République, monsieur Macky Sall. Dogal boobu nga xam ne jóge na ci moom ne dañoo war a ñëw enrôler suñu forage yi jox ko Aquatech. Ñu bëgg koo fettali tey ne Aquatech fi mu jot a jaar yëpp, nit ñaa ngi joytu, du ci ndox mi, ci facture d'eau yu cher yi, ci branchement sociaux yu cher yi. Ci loolu ñun fii fare fii ci commune bi, ñu ngi ñaxtu tey di aviser le président de la République ne ko pare nañ joxe suñu bakkan te parewuñu pour joxe suñuy forage.
Moom mi yor seen kàddu sax mu ngi dellusiwaat ci li tax nanguwuñoo joxe benn yoon seen forage.
Li tax ñu koy bañ bëri na. Fii ku xool dëkk bi nga xam ne amuñu ay fonctionnaire état, ñi fi dëkk mën ñu fay facture yu cher yooyu. Pare nañ, ñi fi dëkk amuñu, am nañ expertise locale bi, mën nañ gérer suñu bopp. Nañ ñu bàyyeeg suñuy AGIFOR ak suñuy comité de gestion ñu gérer ñu. Ñoom ñoo xam ne situation du village, ñoom ñoo xam situation dëkk bi. Donc ñu nañ ñu bàyyeeg ñooñu ñu gérer ñu suñu forage.
Lañ ca yokk moom moo di kenn du leen xoqatal mbaa ngi leen di néewal doole ba jël seen forage yooyu lee.
Kenn duñu ko forcer, pare nañ pour joxe suñu bakkan. Fii ñun jeunesse bi ni ku leen gis nga xam ne déterminé na wuñ, pare nañ pour joxe seen bakkan te pare nañ pour xeex combat bi. Te ñu ngi nag interpeller le président de la République et bien sûr les autorités locales que pare wuñu tey, pare wuñu suba. Du ñu may benn agent wu Aquatech wala benn agent wu beneen entreprise mu teg fii tànkam ne day ñëw pour enrôler suñu forage yi.
Li ko dale Thiès ba Njaareem, askan waa ngi wéy di ñaxtu yori nag Aquatech ak seen forage yi lee. Ndax nguur gi dina ci indi ak saafara? Ñu xool fi wànnent digg mu jéggi gëtëm. Mu nekkoon Malick Gningue, Ngaskop, ngir J24.